Bon, asalaamaaleykum mbokk internet yi. Tey nag ñu ngi ci ki nga xamante ni moo di Fadel Style. Fadel Style nag, boo ko déggee, mooy ki nga xamante ni mooy borom le roi du fashion. Mu doon xale bi nga xamante ni tubaarkàlla, macha Allah, lu mu ñëwul baaxul. Fadel Style, dañ lay bàyyi ak population bi, nga nuyu ak ñoom.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Tambacounda. Donc maa ngi leen nuyu ñëpp, di leen siyaar, di nuyu yéen ñi ma seet si, waa Sopp Nabi, yéen tamit.
Bon Fadel, tey waa Sopp Nabi TV fekk la fi nga xamante ni mooy lieu shooting. Ñu bëggoon xam lan nga fi doon def.
Waaw, di ci am mbégte ak kontaan bu baax ci ni ngeen ma bette. Wax dëgg Yàlla, am fooguma ko woon, mais tamit kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Tey nag dafa fekk ñu doon def benn shooting marketing boo xamante ni dañuy waajal benn événement boo xamante ni défilé de mode la, boo xam ne waa association sanitaire bu sénégalaise ñoom ñoo woote. Comme que Fadel nag moom moo nekk directeur programme, organisateur programme bi, kon day war mu wane ci bis bi boppam bu baax a baax a baax. Parce que nag Sénégal ñoo ko bokk, te nag loo xam ne ñëpp ñoo ko bokk, kenn mënu ko séddoo. Kon dafay war kenn ku nekk nag li ñu ci mën a jàppee nga jàppee ci noonu. Voilà, loolu rek la woon.
Bon, donc tey Fadel Style, en fait sa yow maanaam sa génn ci télé wala ci YouTube, mu doon loo nga xamante ni mën naa ne waa Tambacounda ñëpp ñu ngi ko doon xaar, ndaxte ñu ngi gis say ñaw, di gis li nga xamante ni yaa ngi koy créer sa propre yow li nga xamante ni yow yaa koy defaral sa propre kii nii, sa propre modèle yi ngay créer. Bon, donc ñu bëggoon xam en fait say création, xam nga, wala muy li nga xamante ni ay ñaw la yi nga xamante ni doo basé wu ci fenn, yow si sa bopp lay jógee, yow yaa koy génneel sa bopp, ñawal ko nit mu sol. Ñu bëggoon xam esprit boobu noonu naka la ñëwee ci yow.
Waaw, osé rek. Donc mbir mi moom, soo ci nekkee, faaw nga osé, faaw nga ñime, faaw nga xam fi nga jëm tamit. Parce que man sama choix mooy que ni li may liggéey dama ci nekk star. Star nag moom du nekku ni bës la. Man dama foog ni war na maa def loo xamante ni ñëpp dañ may ràññee. Du Tambacounda bi ma nekk kese, mais bëgg naa li may def ñëpp ràññee ko ci Sénégal gépp. Donc moo tax su ma nekkee sama kër damay liggéey, su ma nekkee atelier damay liggéey. Donc su ma nekkee atelier 24 heures sur 24, maa ngi ci sama machine, sama ay ciseaux ak sama ay tissus. Su ma nekkee sama kër tamit, maa ngi sama téléphone wala sama machine ordinateur di xool lu may créer bay bégal sama ay client. Te alhamdulilah, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, parce que client bépp client bu ñuy ñëwal am nga kontaante bu baax a baax a baax. Te loolu tamit def naa ni mbégte la ñun tamit bu rëy rëy ci ñun, macha Allah.
Bon, donc Fadel Style, ñu bëggoon xam tamit, parce que en fait comme li ma la wax sànq rek, bon, Tambacounda yàkkamti woon nañu gis Fadel Style, borom le roi du fashion. Tey si tey roi du fashion dem na ba ñu ngi koy dégg partout ci Tambacounda. Donc ñu bëggoon a xam tey li nga xamante ni moo di roi du fashion, kañ lañ commencé dégg roi du fashion ak roi du fashion kañ la tàmbali?
Waaw Assane, donc loolu sama laaj dama ciy kontaan bu baax a baax a baax, parce que Roi du Fashion donc mi ngi nekk marque boo xam ne maa ngi ko créé en 2018. Bi ma koy créé boobu fekk na sax ñëwatuma woon, bàyyi woon naa ñaw, maa ngi doon commerce ci sama benn place coussin. Mais comme man dama nekk nit boo xam ne yàgg nekk créateur, dama xam lu rafet, en plus tamit dama bëgg lu rafet. Samay clients yu bëree bëri dama naan woo téléphone: "Fadel, dama am xew, lan laa war a sol, lan laa war a ñëw, ban bisu laa war a jënd wala ban daal laa war a jënd?" Te boobu fekk nañ nekk na man bàyyi naa ñëw, ñëwatuma. Ma ne pourquoi pas ma créé benn site tuddee ko Roi du Fashion. Après ci laa créé benn site ci page Instagram, tuddee ko Roi du Fashion officiel. Donc dafa publier lépp lu rafet. Après finalement ci laa jóge Touba ñëw Tambacounda. Mu ñëwee Tambacounda tamit teewut site bi tamit mi ngi continuer may publier ay ñaw, ay greffage, ay cheveux, ba demoon naa sax bay jaay ay greffage yooyu yëpp, ay tissus ba di ko jaay. Mais après ci laa nekkaan nag demaat demaat ba ñawaat ñaw tamit nekkaat ci sama xel, ma soog a adapté waat ci milieu styliste bi. Boobu nag yàggoon na trop, parce que nit ñi ki dina naan: "Fadel, Fadel, lan ngay xaar pour ubbi atelier? Fadel, lan ngay xaar pour ubbi atelier?" Mais nag man yàkkamti woon benn, parce que dama xamoon ni lépp lu jot yomb. Après avril 2020 ci laa dem présenté wu Fashion Week, affaire yi jàll, macha Allah. Après bi ma jógee nag ci laa ñëw créer sama benn complexe, tuddee ko complexe Fadel Style, le roi du fashion. Macha Allah, ñëpp am ci mbégte, taxawuma, jàppale ma. Mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla kontaan naa trop. Instant bi dama fier ci Tambacounda, parce que nit ma jàppale, wax dëgg Yàlla, man pour man tollu ma noonu daal, tollu ma noonu, macha Allah.
Bon, donc Fadel Style, ñu dégg sànq ci sa wax, ñu dégg nga wax ci Touba. En fait kon dafay mel ni yow Touba nga jógee.
Waaw, man nag 100% Baol Baol la, nekk doomu Touba, juddoo Touba, yaroo Touba, màggi Touba. En plus Yàlla def ma ñëw Tambacounda, mais instant bi moom mën naa ni waa Tamba la.
Voilà, parce que sama tiranga Tamba la nekk. Voilà, donc dama fier ci Tambacounda 45 degré yi, macha Allah.
Mais maa xam nga ni waa Tamba ñoo la gën a kontaan ci yow.
Waaw, maa gën a kontaan ci ñoom, parce que nit tamit soo ko fekkee ci dëkkam, mu yaatal la ba nga am fa loo xamante ni amoo koon fa nga dëkk, defe naa kooku yow amoo fayam. Pour man Tambacounda man dafa bokk ci man, te lépp lu ma am incha Allah dama koy delluwaat biir Tambacounda. Donc maa ngi ñaanal waa Tambacounda yëpp, macha Allah, di yéene bi ñu am ci man, yàlla nañu Yàlla def ñu gis ci lu kawe seen njort.
Tamit est-ce que tamit gisoo ni que ni waa Tamba dagg bi leen daggal moo tax ñu gën laa fonk?
Waaw, loolu la, parce que Olof Ndiaye dafa wax ni parfum bu neex làmmiñ da ko jaay, moom mooy jaay boppam. Te nit ñi kenn defu nag, dañu xam lu baax. Man dama koy xool ci sama bopp nii nga ma gisee nii. Man lépp lu may bëgg wala lépp lu may def tey, su ma demee ci nii mu defal ma lu bon, du ma gisaat. Mën naa ko bañ a wax dara nag, mais du ma gisaat. Fulla boobu am naa ko. Defe naa nit ñi kenn mënu leen a jënd. Tey lu baax nga leen defal pour nga mën leen am, mais soo leen defal lu baax tamit kenn du leen kii, kenn du leen am. Donc bi ma ubbee sama atelier léegi presque yàgg, mën naa ne yàgg na yàggut, mais tey maa ngi gis sama bopp foo xamante ni xalaat moo ni dinaa fa àgg. Te defe naa loolu jom la ak fit ak njàmbaarte ak am ñu nekk sama ginnaaw ñu may jàppale, ku ci mel ni Omar Dia, borom expert couture, kooku tamit macha Allah jàppale na ma bu baax a baax a baax a baax, voilà.
Bon, donc Fadel Style, ñu gis ni tamit yënguwoo ci li nga xamante ni moo di ñaw ak li nga xamante ni mooy créer. Ñu gis ni tamit yaa ngi ci li nga xamante ni moo di déco, mooy déco, moo doon li nga xamante ni fi mu ne nii tendance la. Donc loolu tamit ñu bëggoon wax ñu tamit fa lan moo la jox boobu inspiration du moins.
Waaw, roi bi rek dafa jeexal lépp. Mën naa ne roi bi rek dafa complété lépp.
Mooy king.
Voilà, King Fashion. Donc dafa complété lépp. Donc man maa ngi ci lépp, maa ngi ci déco bi, maa ngi ci top modèle bi, maa ngi ci lépp daal. Déco bi nag moom, soo gisee li tax ma dugg ci, man dama bëgg lu rafet comme ni ma la ko waxee woon. Man lépp loo xam ni dafa nekk loo xamante ni su ma gisee day féexal sama xol rek, dama ci taxaw ak ci lépp lu mën doon. Mën naa ni déco bi moom jànguma ko, mais nag instant moom maa ngi yàq waa Tamba ci mariage ak takk yi, macha Allah, ak anniversaire yi.
Loolu gis nañ.
Voilà, sant Yàlla rek. Donc dafa fekk ni nit ki lépp lu mu bëgg rek, su ko gëmee Yàlla daf ko ci jàppale. Man loolu la am, parce que déco bi ma ci dugg, dama ko gis nii rek, am sama benn copain boo xam ndeysaan ñu ngi koy wax Assis ci déco, moom laa gis muy defar déco yi rafet, ma envoyé ko message, mu man tamit mu jël sama contact di ma envoyé ay modèle. Après ni laa def, jël sama xaalis, man tamit dem jënd sama ay bagage, engagé, ñëw. Yàlla def na, macha Allah, alhamdulilah tamit.
Bon, donc tey ñëw bi nga xamante ni ñëw nañ seet si la, ñëw bi nag doonu li nga xamante ni dañ koo préparé wul, ñëw bi dañ ko wàcc. Ba tax na ni dañoo amoon ay questions yi nga xamante ni doomi Tamba ñoo la ko doon posé. Xam naa dañuy ñëw rek dugg fi nga xamante ni mooy suñu WhatsApp. Xool message yi Roi du Fashion, ndax lu mooy li ma la wax rek sànq. Gars yi yàkkamti woon nañ ñu interroger ki nga xamante ni moo di Fadel. Waaw Fadel, question bi njëkk. Kii day laajte.
Waaw.
Kii day laajte est-ce que Fadel mu ngi bëggante?
Est-ce que Fadel mi ngi bëggante?
Waaw. Ah, man waxuma ko, xale yi ko wax.
Waaw, xale yi. Ah waaw.
Jigéen la suma juumul.
Waaw, Fadel de mi ngi nii. Waaw, Fadel moom mën naa ni mi ngi bëgg daal. Waaw, mi ngi bëgg mais bëggante wut. Voilà, mi ngi bëgg nag moom mais bëggante wut.
Donc ñoo ko déggandoo, Fadel neen day bëgg mais bëggantewul. Ñu bëggoon nga leeraloon ñu rek.
Ah waaw, Fadel mi ngi bëgg mais bëggante wut, mooy que ni Fadel am na fu mu teg bëtam. Mais tamit peut-être xëy na fi mu teg bëtam sotteegut. Te it nekkul loo xamante ni tey mën na ko tuddee, mën na ci am yaakaar la, parce que man li ma jàppee bëggante mooy ki nga xamante ni nii yow seen avenir am na fu ñu ko teg fu sori. Mais tey dafa am ñoo xamante ne nii dañuy jàpp ni bëggante moom mooy que ni génn falaa falaa yi nii rek. Te Fadel moom wax dëgg Yàlla.
Relation passe-temps yooyu xale di wax.
Su fekkee loolu rek moom, Fadel mas na mi nekk ci atelier rek doy na ko, doy na ko.
Mais daal Fadel fu mu teg bëtam fu wóor la.
Waaw, am na fu mu teg bëtam moom. Am na fu mu teg.
Te am nga yaakaar bu baax a baax que ni foofu noonu mooy bu baax bi.
Waaw, foofu moom bu baax bi la, waaye may ñaanal li ma rek Yàlla baax.
Donc Yàlla baax na. Donc ñoo ko déggandoo, ñu jàll ci deuxième question bi. Deuxième question bi. Bon, ba tey Fadel, dañuy jàll ci deuxième question bi. Deuxième question bi nga xamante ni kii di góor la, je pense. Mu ne Fadel, fan nga jàngee ñaw?
Man Touba laa jàngi ñëw. Jaar naa Touba, def naa fa presque 6 mois, dem Gambie def fa un an et demi. Presque man mën naa ni 2 ans rek laa jàng ñëw. Waaw, 2 ans rek laa jàng ñëw.
Kon ñoo ko déggandoo, Fadel nee na Touba la jàngee ñaw te 2 ans la jàng ñaw. Fadel nee na Touba la jàngee ñaw te 2 ans la ko jàng, mokkal ko ci. Mu doon li nga xamante ni mën nañ ne ah yéeme na comme yéemewul. Est-ce que tamit du xelam moo neex?
Waaw, mën naa ni xelam moo neex, waaye mën naa ni xale bu teel a xam li mu bëgg la, parce que man bi may jàng sax noonu la woon. Dama xam ne nit ki lépp lu muy def te su ko defee pare ji, te su ko defut tamit boppam lay sonal. Kon pour lay kon yow philosophie bi nga war a am mooy que nga def fa, nga def ko jóg fa. Donc man mën naa ni bi may jàng métier, ba ni ma jàng sa métier, ba ni ma mokkal sa métier, mosuma ndekkee suñu kër. 7 heures du matin laay xëy, donc su may gontu 14 heures laay gontu. Su ma laxasoo añ rek jóg naa dem. Des fois wàcc naa ba taay muy taw ci sama kaw, wala moo war a gont ji muy taw, suñu waa kër ñëpp naa ma toogal ba taw bi si wet, ma continuer dem, parce que boobu noonu dafa amoon fu ma teg sama bët, te Yàlla dimbali na ma, gis naa ci résultat bu baax a baax, macha Allah.
Mooy li ñuy wax rek, ndeysaan, lépp loo gëm te bëgg ko, Yàlla suñu borom dina la si jàppale. Bon, mu doon kon xanaa loolu dama naan Bawol Bawol yëpp am boobu philosophie.
Ah, du bool bool yëpp nag. Gars yi dañuy tooñ bool bool yi, mais du.
Parce que Bawol Bawol moom nee nañ nangoo liggéey, Bawol Bawol.
Waaw, bëgg nañ liggéey, macha Allah, mais nag dernière génération moom su ma sañoon ñoom tamit ñu xool li seen mag ñi doon def, parce que instant bi topp nañu TikTok bi ak tendance su bëgg sañse bi.
Mooy maanaam showbiz bi.
Showbiz, bëgg na sañse, bëgg na lu yomb te nangu ñoo liggéey. Donc loolu tamit occasion la, comme tey ma jàkkaarloog waa Sopp Nabi TV tamit di ci ñaax sama mbokki bool bool yëpp, seen woy yi, macha Allah, ndekki waay bu leen ko yàq. Dañuy wax ni nangoo liggéey bool bool, bari jom bool bool. Kon yéen xale yu ndaw yi nga xamante ni yéenay dernière génération bi, ndekki waay bu leen yàq woy boobu, def leen fi seen mag yi jaar ak seen maam yi ak seen papa yi, macha Allah.
Donc gannaaw bañ déggee li nga xamante ni moo di devise Bawol Bawol yi, nangoo liggéey, am fulla, bari jom, Fadel Style di leen lancer message, mooy Bawol Bawol yi nga xamante ni dañoo bàyyeekoo seen dëkk ñëw fi nga xamante ni moo di réew kaw, comme ni ko suñu mag yi di waxee, pour daan ci seen doole. Ngalla bu leen ci dara jëlee, liggéey moo leen fi indi, liggéey leen te ngeen xam ni liggéey mooy njëkk te mooy mujj, ndaxte xale jigéen moom ku tardé ñu bàyyi la te ñoo lay tardé. Donc dañuy continuer rek ci troisième question bi. Troisième question bi ma xool, ah, kii li mu wax yéeme na de. Est-ce que loolu mën naa ko wax fii?
Ah non, grave, man moom pare naa pour tontu question yëpp.
Kii lu mu wax dafa doy waar. Doy waar.
Ah, xale yi moom macha Allah dañoo doy waar, mais man tamit ragaluma de. Ragaluma moom.
Xale yi léegi dañoo sañ.
Musuma ragal loolu.
Xale yi dañoo féroce.
Ragaluma loolu.
Dafa féroce. Xale bu metti la nii, xale bu daal nee na Fadel, nee na Fadel Style, depuis ban année nga commencé def li nga xamante ni moo di doxaan?
Boobu est-ce que nekkuma ci daara ja? Teel na maa doxaan de. Boobu maa ngi fàttaliku gel bi ma njëkk a doxaan. Donc boobu ëmm sax fitu doxaan dem ci moom ne ko dama laa nopp. Donc dama ko bind leetar, jox ko sama benn copain, mu dem jox ko ko. Mais ndeysaan maa ngi fàttaliku bi sama copain bi demee jox ko leetar bi, bi muy ñëw, bi ma ko gisee damaa daw làqatu ji, parce que dama tiit tellement, xaw ma man boobu dëgër fit moo ma ci dugal, mais xaw ma lan mooy mbëggeel. Xam nga rek soo gisee sa morom yi ñu dégg doxaan doxaan mooy loolu. En plus nga xaritoo jigéen, sa xarit naa la ñi kii daf la nopp, daf la nopp. Man tamit ma yaakaar daf ma nopp, mais sur boobu moom wax dëgg Yàlla am côté woon na ma seet trop.
Tiitoon nga?
Si.
Parce que doonoon na li nga xamante ni moom mosoo ko def sa àdduna.
Musuma ko def.
Taxaw ak jigéen di ko avoué.
Jigéen ne ko dama laa. Mais ndeysaan nag fekk na xale bi moom tamit damaa nobboon, parce que man dama neex a bëgg.
Waaw, te da nga boo.
Macha Allah.
Ba tey sax.
Bi ma nekkee xale dama neex a bëgg.
Kon moom nga màggaale mbaalu.
Waaw, mais nag am na lu ma wàññi, parce que instant moom dama màgg xaw a yaru tuuti, xaw a sensé, voilà. Parce que nag dama bëgg, dama instant bi dama nekk jëm kilifa, di bëgg doon kilifa, te nit nag soo bëggee doon kilifa faaw nga bàyyi yenn yi. Mais Fadel bi mu nekkee am 16 ans, 17 ans, 18 ans, moom Fadel bu garaaw la woon, voilà.
Li ñuy wax rek, ku bëgg dara fa nga def dara.
Waaw, nga def dara.
Léegi daal Fadel dafa bëgg consacré wu ci li nga xamante ni moo di carrière am.
Carrière am, voilà. Ñu dégg ko foo xamante ne nii mosuñu fa dégg kenn. Man Fadel, man loolu laa yóotu.
Incha Allah, kon loolu Yàlla na la si Yàlla may ndam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc Fadel, ba tey rek dañuy continuer, question yi nag du bëri parce que gars yi cinq questions laa leen mayoon. Question bu mujj, kii day laajte.
C'est Mouhamadou Fadel Mbacké dañu ma tuddee. Donc ma nekk sëtub Serigne Yaram Mbaye, seexu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu boole ma ci njabootu Seydina Mohamed bi. Seydina Mohamed tamit jëlaat ñu boole ñu ci njabootu Serigne Touba gi. Serigne Touba tamit jëlaat ñu dénk ñu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ay Baye Fall pur. Defe naa yoo xam nga ci dara.
Xam naa dara. Yóbbu nga ma Touba.
Waaw, parce que yóbbu naa la Touba, ñëw nga ba sama kër, yow ak say yeneen xarit, macha Allah.
Ngeen dalal ñu toor fa kàlla, macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Benn ñu am jom.
Ah non, yéen la rek, parce que ñun li ñu xam loo leen xam gan ganale, macha Allah. Ñun ay taalibe leen, ay murit, ay Baye Fall, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Parce que sama papa mën naa ni doom bépp doom bu mu am waa kër Cheikh Ibrahima la ko tuddee. Kon ñun ay Baye Fall lan, ay Baye Fall lan, macha Allah.
Donc ñu dégg li nga xamante ni rek moo di Fadel Style def na ko ci ay révélation yi nga xamante ni mooy murid la. Yaakaar naa ne ku ko xool xam ni murid la, ndaxte murid, en fait, kanam murid yomb naa xàmmee, je pense.
Waaw, gars yi.
Ku la xool xam ni murid la tamit.
Waaw, kanamu murid moom yow mën a xàmmee parce que sourire bi.
Day neex deret.
Day neex deret.
Waaw, day baax.
Day bëgg gan, bëgg nit.
Te day mën a ñaw.
Loolu dëgg la.
Gis nañ loolu, gis nañ loolu. Donc Fadel bi, question mujj la. Kii dafa ne lan moo lay ban en fait ban kii nga kii nu ko bindee sax, en fait kii nee na ban jinne nga àndal bu lay daggal, non, maanaam bu lay jox inspiration ngay dagg say dagg yu.
Ah waaw, mu ne Fadel ban jinne la àndal.
Mu ne ban jinne nga àndal bu lay daggal, waaw.
Waaw, xam nga dafa am gaa yoo xam ni ciseau la ñuy daggee. Ciseau yi nag dafa bëri marque, bëri nay marque trop. Am ñoo xam ne moom nee na moom ñoom dañoo xeeb ciseau, dañoo jël jaasi. Mais man dama jël ciseau tege ni le, jël jaasi tege ne le. Léegi gon laay daggee, gon ak gon laay daggee ak gon.
Ne la ak goon lay daggee.
Léegi ak gon laay daggee, voilà.
Goon.
Ak gon laay daggee.
Goon ngay daggee.
Ak gon laay daggee.
Ah, lan mooy goon?
Waaw, moo ne ci grand boubou bi.
Moo ne ci grand Maanaam ko ñoo ko déggandoo, Fadel ak pistolet lay daggee.
Moo ne ci grand boubou. Voilà, pistolet lay daggee.
Pistolet lay daggee li nga xamante ni mooy dagg yi nga xamante ni tubaar fa kala, macha Allah.
Goon. Macha Allah, ku ma daggal mu signé. Te nee naa leen sama tay baas jég bu ndaw di ko dékku de. Sama robe mondial, benn xale attu na ko ci mim réew.
Bon, ñu gis fi tamit sànq benn xale bu féroce ñëw li nga sol li nga xamante ni moo di rouge.
Waaw, rouge moom dafa nekk couleur boo xamante ne nii, macha Allah, te du ku ne moo koy sol. Te xale bi ma ko solal tamit, am naa yaakaar ni kooku rouge bi jox na ko loo xamante ni ñëpp xam nañ ne kii ko sol, macha Allah, jong ma la, muy mun a sama top modèle bi.
Xale bi dafa féroce.
Ah waaw, kooku nii la mel moom, doomu Tamba la.
Xale bi dagg bee soxor.
Doomu Tamba la.
Duñu jóg tuuti tuuti doxantu xool xale bi.
Sànq dama ko xool ba jàgg, ma ne ko menace, mu ne ma naam, ma ne ko wax ma fa sa bàjjen nekk, mu ne ma loo ko day, ma ne ko dama koy baatare ji.
Est-ce que ko woowal mu ñëw?
Non, menace day ñëw sax, day ñëw léegi léegi. Menace may bëgg.
Ah, xëy soxla woon naa sax kii menace.
Menace day ñëw léegi, ñëw daagu fii défilé, mu wan leen robe bu mondial bi nga xamante ni moom la ko Fadel solal. Menace, kaay nga taxaw nga wan gars yi moo robe bi.
Robe mondial la.
Mondial la.
Xale bi, mais xale bi fant bi nga fantal ëpp na.
Waaw, macha Allah, nee naa la xale bi dafa am fit, xale bi ragalut.
Xale bi fant bee soxor.
Waaw, na ñëw na doog.
Sourire bi rek. Xale bi dafa sourire doon jaay ma jënd.
Na daagu ndànk-ndànk, ma tego tigee sama robe.
Xale bi dafa féroce.
Menace, ñëwal, ñëwal nii. Voilà, demal ba ne nga tourné waat.
Ñëw.
Voilà.
Kii di Thierno Niang laa ko yéene.
Sama papa amagul ñetteel.
Sama man moom sama frère bi laa ko yéene aawo.
Sama papa amagul ñetteel.
Xale bu metti.
Voilà.
Mais xale bi moo féroce.
Menace, ñu ngi ko defar robe mondial soit Paris. Comme instant bi dañu nekk ci jamono tàngaay. Far dañ ko war a defar robe boo xam ne day bàyyeeku. Robe bi mën nga ko sol mariage, mën nga ko sol dîner, mën nga ko sol anniversaire, mën nga ko sol fépp foo bëgg a dem, même soirée. Ñu defar ko ci dënn bi tuuti boloka, defar ko suñu garniture, plissé ko. Macha Allah, mu nekk loo xamante ne nii liggéeyu la bu jafe tamit. Soo ko gisee nii xam ne robe bi, macha Allah, dafa am damay ñëw ni sax ñu ñëw ni ma Fadel, est-ce que lii yow yaa
Moom instant bi bëgguma tax lu dul taxaw ak xale bi interroger ko.
Waaw, comme ni nga ma ko waxee woon rek, da ngeen ñoo bett moo tax fekk heureusement ñu doon def benn marketing, benn shooting, mais incha Allah bëgg naa ngeen ñëwaat fekk ma ci sama biir kër. Suba moom dañuy teg añ parce que daara Sëñ Fallu la. Waaw, dañuy teg añ, teg ataaya, teg café Touba.
Bëgg lekk. Te en plus keete la sax.
Ay grand boobu yoo xamante ni macha Allah day murite, day murite, macha Allah. Léegi da ngay kii rek.
Man moom bëggoon naa introduire ki nga xamante ni moo di soxna Munaas. Goon.
Borom goon bu ko daggee foo jaar boo solee rek bal day tàkk.
Non, gis nañ loolu, gis nañ loolu nga sol li nga xamante ni mën nañ ne été la muy soit Paris.
Si, sama tailleur bu baax bi. Nee naa boo amee tailleur doo tiit, doo ragal, ndaxte fu la neex dem. Te man am naa sama tailleur, mooy sama arme. Mu génne ci man choix Paris bu rouge, fësal sama teint, fësal sama lépp. Di remercier waale Fadel Couture ndaxte moo fi jaar, le king, le roi, mooy borom.
Le king ki nga xamante ni héros la fi mu ne nii si jamono bii, lu mu daggul baaxul. Ñu gis ni may ak cliente la et en même temps aussi top modèle la.
Ñu bëggoon xam top modèle bi, depuis kañ nga ko commencé?
En fait, top modèle bi ma ko commencé, ça fait maintenant 2 ans. Bi ma commencé, c'était ay fo laa ko doon jàppee ak ay ree. Mu jógi ma dem ba nit ñi di ma solliciter, ma xam ne lii nekkatul yëf caaxaan, nit ñi gis nañ ci seen bopp en fait, te lu may sol mu ngi génn, te ñoom tamit ñu ngi koy dagg di ko ñaw di ma ko jox. Et pourquoi pas, c'est un métier boo xam ne rafet na ba pare, c'est noble. Loolu ma si dugal may.
Ndeysaan Mbaye Thiam, ñu gis ni yow moom xanaa sa demal defi top modèle moom, yaakaar naa ni loolu ñu wax la ko ak ñu ñàkk la ko wax lañ yemale, parce que xanaa boo taxawee ci seetu def benn demi tour bu ndaw, xool sa bopp ci ko ba suuf, xam ne top modèle boo ko deful ko keneen ku ko def violé na loi.
Assane, bàyyi tooñ, bàyyi tooñ. En fait, top modèle boo ko gisee tamit ci yaram bi la, mais lépp aussi ci solin bi la ak ñu la koy ñawal ak ñu la koy defal. Xam nga boo amee yaram bu rafet, am corps, te amoo ñu lay daggal, ñu lay ñawal tamit, loolu ça pose problème. Kon tout le temps ñu ngi sant tailleur yi, surtout man moom modèle laa ba pare cliente laa aussi ci Fadel, parce que pour man sama yaram moom moo ko xam, te à chaque fois damay bëgg tout le temps mu may ñawal, mu may sol comme ça fu ma génn. Xam nga top modèle dafa laaj foo génn ñu fës.
La cas.
Waa moom laa si
Bon, donc May, ñu gis ni cliente nga bu fidèle ci ki nga xamante ni moo di Fadel Style, borom le roi du fashion. Donc xam naa émission bi dañ koy xaw a tënk rek. Ñu bëggoon nga lancer message xale jigéen yi nga xamante ni ñu ngi jëm ci Saint-Valentin. Lu xool sa robe bi xam ne mën na dugg, pare na pour Saint-Valentin. Bon voilà, mi ngi noonu. Donc ban message ngay lancer xale jigéen yi nga xamante ni pare nañ pour corote seen Saint-Valentin?
Bon, di leen naan ku bëgg belli sàjj def ni man, parce que robe bi foo dem dañ lay respecté. Robe bi am na classe, mën nga ko yóbbu ci ay kilifa, soirée, dîner de gala. Nee naa leen man duma def Saint-Valentin ñu may yóbbu ci ay boîte, dîner de gala rek laa xam. Loolu moo tax ku bëgg ci robe yi da ngay dem ci Fadel, roi du fashion. Xam naa ne après émission bi di ngeen def numéro bi ci suuf, comme ça ngeen mën ko contacter. Maa ngi ñaan sama bépp mbokku jigéen bu nekk Tamba, ailleurs, partout dans le monde, ku bëgg a belli sàjj ci Saint-Valentin bi da nga dem ci Fadel.
Kon ñoo ko déggandoo, képp ki nga xamante ni jigéen nga te bëgg ngaa belli, non pas jigéen kese.
Jigéen ak góor.
Waaw, jigéen ak góor, ndax Fadel Style sànq bi mu toogee fii sol na benn mini grand boobu bi nga xamante ni boo amoon rouge.
Dafa mën a sàjj.
Na dem diine.
Dafa mën a sàjj boo ko amoon noir, xam nga couplé ak may.
Couplé ak may mun a, non, may mun a, man moom su ma sañoon yow laay couplé.
Na am.
May mun a Caam di li nga xamante ni top modèle la, en même temps di cliente bu fidèle ci Fadel Style, borom le roi du fashion. Bon, mu wax fi ay wax yi nga xamante ni tubaarkalla macha Allah, c'est motivant, parce que en fait man en fait képp ki nga xamante ni jigéen nga, parce que man ci jigéen ñi lay gën a kii quoi, parce que lii dafa rafet. Wax na ko sànq ci ay biir wax, ñaw la, ñaw la bi nga xamante ni foo dugg ñu naw la, foo dugg ñu naw la, ñu respecté la, jox la sa gëdd, parce que sol tamit dafa am droit, dafa am yoon.
Waaw, sol dafa am yoon, dafa am droit, te et puis du n'importe comment la ñuy solee, du n'importe yére la ñuy sol.
Am ay règles sax.
Dafa am ay règles. Xam nga mun a def Saint-Valentin, nit ki invité la dîner, nga sol mini. Xam nga loolu c'est pas adéquat dîner. Dîner dafa laajte nga def sa robe bu humble, bu souple, nga couplé ak sa waay wala sa allaaji, ku la gis jox la cër, jox cër sa allaaji ak yow mi sa bopp. Man tout le temps dama naan jigéen da nga war a am valeur ci sa bopp. War am valeur ci sa bopp, parce que nit ñi duñu gis sa biir, sa biti la ñuy gis. Donc lépp li nga war a sol sa biti dafa war a mot, humble, souple. Te loolu moom wóoru naa ci benn tailleur muy Fadel, fi mu jaar ak man ci robe. Xam nga ne robe bi fu ma neex mën naa fu ma neex mën naa ko Sànneeku.
Fu la neex fël fëlaale Waaw.
Donc maa ngi leen ñaan ngeen dem foofu.
Donc merci Maymouna, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu gis tamit def nga li nga xamante ni maquillage bu discret, teewul yaa ngi belli, yaa ngi mool. Ñu bëggoon a xam kan moo fi jaar.
Waa, ba ku fi jaar mooy Fantis Mangane Bouteille.
Fantis Mangane.
Bouteille moo fi jaar, nekk Liberté, wetu côté prison bi. Moo fi jaar defal ma benn maquillage bu discret, xam nga, bu rafet, belli. Maa ngi ñaan aussi ñoom ñëpp ñu jaar foofu noonu, mu maquillé leen comme ni ma maquillé.
Merci Maimouna Thiam. Ñu bëggoon nga wax ñu li nga xamante ni mooy sa dernier mot.
Sama dernier mot mooy maa ngi sant samay waajur, di sant ñëpp ñu doon seetaan, di sant internautes yi, di la sant yow mii ma invité tey pour dalal ma, di wax ak Fader aussi, mu nekk nit ku baax, nit ku yaru, ku cool, ku neex a liggéeyal, koo xam ne amul benn problème. Te maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, moo xam li mu bëgg yal na ko Yàlla may, te ñu dem ba ci kanam ak kanam, ba ñu koy dégg ay États-Unis, ay New York, yépp mën na nekk. Je te remercie.
Bon, donc Fadel Style, gannaaw ba ñu gisee sa cliente bi, sa top modèle bi nga xamante ni tubaarkalla macha Allah, lu mu solul baaxul, lu mu solul rek mën nañ ne baaxul quoi. Bon, ban lan mooy doon yow tey sa fait sa dernier mot?
Waaw, di sant waa Tamba encore une fois, di sant sama yaay, parce que moom tamit jigéen la joo xamante ne nii jigéen ju man góor la. Donc nit la boo xamante ne nii nit bu ma taxawu la, nit la bu ma jàppale, nit la boo xamante ni fépp fu ma mën di nekk dama koy xalaat. Te it moo tax fépp fu ma nekk sama xel dina dal, macha Allah, parce que mosuma nekk fenn ba sonn fa. Di sant sama papa aussi moom tamit, parce que moo tax ma nekk ki ma doon tey. Moom moo ma def jàmbaar, moo tax ma ñemee dugg ci àll bi di liggéey, parce que mën naa ni ci loolu la ñu yar. Daanaka mën naa ni ñun bi ñu màggee sax ci photo lañ ko xàmmee. Ba léegi mën naa ni dëkk guñu ak moom, parce que day dem di ñëw, di dem di ñëw. Kon kooku mën naa ni Yàlla na dund ba ñun ay njaboot ñu noppal ko. Di sant tamit sama meilleur ami muy Xaadim Bamba. Donc di koo xamante ne nii ko sori la ci man, koo xamante ne nii fekk na ma fu ma nit musul fekk, féete na ma place papa, féete ma place mag, féete ma place rak, féete na ma place nijaay, féete ma place yaay tamit. Donc man tey su ma toogee di ko xalaat sax sama xel lay dal, parce que xarit la boo xamante ne nii dafa gën mbokk, macha Allah. Nit la bu baax boo xamante ni man amoo fayam. Maa ngi koy ñaanal, di ñaanal Sénégal yëpp, di ñaanal sama mbokk yi, sama xarit yi, sama dëkkandoo yi, di leen remercier yéen tamit waa Sopp Nabi TV. Yéen tamit li ngeen ma defal kontaan naa ci trop, parce que lu rëy la ci man, loo xamante ni nii fooguma ko woon te yaakaaruma ko woon, ak ni ngeen ma berte nii defal ma benn surprise, mu nekk loo xam ne kontaan naa ci trop. Di leen wax ni man tamit Fadel mi ngi nii ak yéen, su ngeen ko soxlaa, moo xam ci côté habillé, moo xam ci côté déco.
Déco bi laa gën a accenté wu nag.
Man maa ngi fi. Donc Tamba moo ma ñor, parce que maa ngi Tamba, te lépp loo xamante ni nii dafay jëmle milieu bi kanam, mode bi. Te defe naa ñu ñëpp ñoo bokk lu ñuy liggéey. Kon su ngeen ma woowee, man Fadel pare naa pour liggéey ak yéen. Waaw, maa ngi remercier ñëpp, di nuyu ñëpp. Donc complexe Fadel Style nag mi nekkee Saly Kagné, à face supermarché Sall bi. Ku ñu soxla mën nga ñu woo ci 78 279 71 51, wala nga contacter ñu ci suñu Instagram Roi du Fashion officiel, mooy suñu TikTok, mooy suñu Facebook. En plus tamit suñu compte YouTube mi ngi nekk Roi du Fashion TV Sénégal. Donc soo fa demee, bépp modèle ba soxla tamit da nga ko fay am. Donc ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jégalu ñëpp, di baal ñëpp ak tamit, macha Allah.
Bon, merci beaucoup Fadel Style, ñu ngi lay gërëm di la jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu sa émission bi, parce que ku la dégg xam ni tubaarkalla macha Allah, jeune bu engagé nga, jeune bu dynamique ki nga xamante ni da ngaa pare pour liggéey, pare pour joxe lépp pour sa carrière. Ñu la siy ñaanal li nga xamante ni moo di avancement, moo di réussite totale. Di la ñaanal Yàlla defal la li nga xamante ni moom ngay mbébét ci li nga xamante ni moo di mode. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup Fadel Style.